Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe bi, ñu ngi leen nuyu, groupe bi di Alxuraan ak Sunna ak laayante bi ci Islam ak mbokki sunna ak mbokkoo ci Yàlla. Xam ngeen am compte YouTube. Compte YouTube bi ñu ngi ko tuddee Dimbalante ci Sunu Diine, ñu tënk ko ci NDS, macha Allah. Bi koor gi commencé nag, ñu ngi commencé di def ay waxtaan yoo xam ne ñu ko tuddee waxtaanu koor wala boog jotaayu koor. Tey nag ñu ci dalal sunu sëriñ, sunu ustaas Cheikh Aboubacar Sylla, ngeen xam ko ci kër gi, mu yor fi Xayaatu Saxaaba. Tey nag kon sunu gan moom la ñuy dalal, incha Allah, muy Cheikh Aboubacar, mu ñëw di Xayaatu Saxaaba. Xanaa rek bu fekkee ne bala ngaa commencé, mën nga noo xal tuuti benn soññi ci compte bi, ndax bu nu sañoon dana am 1000 abonnés. Bu ko defee émission yu mel ni ak yeneen yi ñu enregistré, ñu koy def direct.
Incha Allah.
Kon Cheikh, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Ustaaz Serigne Seye wala Amir Serigne Seye, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jaajëfal ci yitte yi ngay def. Wax dëgg nekk na yitte yu am solo, muy lépp loo xam ne ni dafa jëm ci wàllu woote ci yoonu Yàlla. Képp ku ciy dox di ci jëm, dafay nekk lu am solo, rawatina ak compte bii nga xam ne ni moom ngay soññee pour ñu bokk yi abonné ci, ndax dafa nekk lu am solo loo xam ne ni kenn ku nekk ñun da cee war a góorgóorlu. Ndax bu ñu xoolee ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ, ñoo fi nekk di wut ay compte. Waaw, boo xool YouTube bi, presque ñoom ñoo fi gën a fees ay fo, ay caaxaan, leen lu nekk ñu ko ciy def. Kon ñun ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci Alxuraan sunna, kon war nañu abonné bu baax a baax, war nañ di suivre li nga xam moom mooy liy dox ci compte boobu. Bu ko defee loolu nekk loo xam dinañ mën a dimbali képp koo xamee si ni dugg nga ci compte bi rek, maanaam nga abonné. Bu ko defee abonnement yooyu dina tax ñu mën a accès ci mën a def en direct. Su ko defee loolu lu am solo ñu ci soññe. Kon ki nga xam moom nga wax ne nañ ci waxtaan, muy koo xamee si ni bu màgg la, nekk koo xamee si ni mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, nekk koo xamee si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na ko ne: "Allahumma faqihhu fi ddin wa allimhu tawil." Yow Yàlla, Yàlla na nga ko def mu dégg fiq, mu xam li nga xam mooy fiq, te nga xamal ko la mooy tawil, mooy maanaam li nga xam moom mooy leeral ak tas ak li nga xam ne si moom mooy leeral li nga xam mooy Alquran ak sunna. Kon loolu nekk na loo xam ne si nii war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, muy ki nga xam ne si moom la ñuy waxtaane tey. Mu nekkoon koo xam ne si nii, comme ni ñu ko waxee, ci nasab bu am solo la juddoo, muy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baayam nekkoon Abbas, ñu doon ko wax Abdullahi Ibnu Abbas. Abdullahi Ibnu Abbas nag, xam ngeen ne moom baayam bi nga xam mooy Abbas, moom ak baay yonent bi saa sallam ñoo bokk ndey wala boog ñoo bokk baay. Mu nekk loo xam ne si ni kon ñoom ñaar ñu sësaloo lañ. Kon kii nga xam ne si moom mooy Abbas, mën nañ ne rakk la ci moom. Bu ko defee kon mu nekkoon koo xam ne bii nga xam ne gane na àdduna, yaayam da koo jël andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñaanal ko. Moom Abdullah Ibnu Abbas, xam ngeen ne mu ngi gane àdduna ci 3 at avant ñuy gàddaay dem fi nga xam ne si moom mooy Madinatul Munawwar. Loolu nekkoon loo xam ne événement bu rëy la, boo xam ne si ni mooy jamono ji nga xam ne ñoo génne woon saxaaba yi, génne woon ñu doon jàppale yoon saa salaam ci yóbbu leen ci nga xam moom mooy xeer ya ak li nga xam mooy àll ba, ñu tumuranke foon lool. Ci daanaka mën nañ ci at yooyu ci la judd. Kon nag loolu nekk koo xam ne si kon ku ñu war a bàyyi xel la, mais nekk koo xam ne si nii ku ñu war a xam la. Comme dañuy tënk rek, comme dars yi du gudd. Su ko defee ñu xam ne kon moom bi nga xam ne gane na àdduna ba commencé nekk ndaw, dafa nekkoon ndaw lu sawar, nekk ndaw loo xam ne si ni lu jàmbaar la woon, nekk ndaw loo xam ne si ni doon góorgóorlu la bu baax a baax, di sàkku xam-xam. Loolu nekk ay firnde yoo xam ne si ni leer na ci dars bi, ci ne moom Abdullahi Ibnu Abbas da daan jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu daan toog da ko daan dend ak moom, su daan jàpp léeg-léeg moo ko daan defal moom, wala bokk ki nga xam moom mooy Anas Ibnu Malik. Li ci ëpp ñoom ñaar ñoo ko doon defal li nga xam mooy ndox muy jàpp. Ba nee nañ bis sax doon na jàpp, mu daal di ñëw di ko defal ndox, mu daal di ko tàllal loxo yi, ma ñaanal la. Loolu nekk loo xam ne si ni kon war nañu soññ bu baax a baax ci ñuy jege borom xam-xam, mais ci ñuy jege ñi nga xam ñoom ñooy suñu sëriñ si. Bi nga xam ne loolu am na tamit, mu ñaanal ko. Am na beneen jour boo xam ne si tamit moom ki nga xam mooy Ibnu Abbas, muy Abdullah Ibnu Abbas, dafa dem ba nga xam ne si ni tëdd mu ngi bëgg a jot, maanaam ci guddi gi, mu ñëw ci yaayam ji nga xam ne si ni tantaam ji nga xam mooy Sofiya, ñëw ne ko: "Man de damaa bëggoon tey ngeen may ma rek ma fanaan ak yéen."
Bi nga xam ne tantaam bi tàggu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko ah, loo koy amul benn problème, na ñëw tëdd ak ñun. Mu daal tëdd, nee na maa ngi tëdd ci suuf, ñoom ñu tëdd ci kaw. Nee na yàggul dara ma dégg yonent bi yëngu. Ba mu yëngoo nag ma xam ne kii day naafi la. Nee ci laa daal di jug gaawantu, daal di koy defal li nga xam mooy ndox mi mu war a jàppe, daal di koy defal mu jàpp. Bi mu jàppee ba pare, nee na bi muy julli man maa ngi taxaw ci gannaawam. Nee na ma taxawee ci gannaawam di ko defal li nga xam moom mooy ndox, muy jàpp, mu jàpp ba pare, nee na mu daal di commencé di kàbbar. Nee na bi mu kàbbaree, nee na daf maa xëcc taxaw ma ci, teg ma ci wetam, wetu ndeyjooram. Bi nga xam ne si ni kàbbar na, nee na ma xalaat sama xel ma ne ah, yonent bi saa ni mu toll, xaaral ma arrière. Nee na mu arrière dem ba ci gannaaw. Bi mu demee ba ci gannaaw, nee na fa la julli ba yonent bi saa sam sëlmal. Bi mu sëlmalee ci ñaar raaka yi, mu daal koy gestu ne ko waa Ibnu Abbas, ah, lu tax yow nga ànd ak man ba mu yàgg nga dellu gannaaw? Mu ne ko yaa rasulallah, man damaa xalaat ne man day jegewuma la, tollu maag yow grade, te yow da ngaa ne koo xam ne ku màgg koo xam ne man sa gannaaw laa war a taxaw, waaye war maa taxaw sa kanam. Mu daal di koy tàpp tàppalaa koy ñaan daan ne allahumma faqihu fi diin, yow Yàlla, Yàlla na nga ko déggloo li nga xam moom mooy diine. Kon mu nekkoon koo xam ne comme ni ñu ko waxee, ku sawar la woon, nekkoon koo xam ne si ni saxaabatul kiram ñu baree baree bare ay xaritam lañu woon, mais tamit ñu ko xam lañu woon, mais ñu ko doon tagg lañu woon ci li nga xam ne si moom mooy wax ne maanaam ku baax la. Tagg gi nag waxuma ne maanaam jàkkaarloo mu ko tagg, mais gannaaw bi mu fi jógee, ñu génne àdduna, maanaam ci lañ doon wax ay kàddu yoo xam ne si ni nit ñi dañ koo seede ci gannaaw ci loo xam ne mooy ay waxam la. Ndax ku mel ne Omar ibn Xataab doon na wax ne Abdallah de dafa nekkoon koo xam ne ku dégg dina la, mais ku am xam-xam la, mais koo xam ne si nii ku kawe la ci li nga xam mooy xeet bi nga xam ne mooy xeetu islam, nekk koo xam ne si nii maanaam ku dégg li nga xam mooy fiqh la, mu de koo xam ne ku am li nga xam mooy xam-xamu tafsirul Quran. Kon loolu nekk loo xam ne kon Omar ibn Xataab wax na ko ci moom. Mu nekk kon loo xam ne si ni ki nga xam ne si ni mooy Abdullahi Ibnu Omar, muy doomam, doomu Omar ibnu Xataab, moom tamit seede na ne moom Abdallah de nekkoon na koo xam ne si ni ku taaru la woon boo gisee ci jëmmam, mais nekkoon na koo xam ne si ni saa boo ko gisee buy wax da nga ne kii de ku fasaaxaa ngi nii, maanaam nekk koo xam ne si ni ku am xam-xam la, mais ku leer ay wax la tamit. Mu ne saa boo waxtaanee tamit, saa bu defee benn waxtaan ba pare nga ne kii de xanaa moo ëpp xam-xam ci ñëpp. Kon loolu nekk yoo xam ne si ne ay tënk la yoo xam ne si ni ki nga xam mooy Ibnu Abbas tënk na ko ci moom, ak ñeneen ak ñeneen saxaaba yi ñoo xam ne si ni wax na ci moom ne maanaam moom Abdallah borom jikko ju rafet la woon. Wax nañ ne maanaam ku daan naafila guddi la, ku fonkoon di naafila guddi la, mais ku daan jooy lu bari la ci ay naafilaam. Ba nee nañ sax da ngaa gis ci li nga xam moom mooy ay bëtam ay rangooñ kii, maanaam trace yi nga xam ci la rangooñ doon jaar ngir ay jooy yu bari yoo xam ne doon na ko jooy. Kon mu nekkoon koo xam ne si ku sawaroon la ci sàkku xam-xam, nekkoon koo xam ne comme ni ma ko waxee ci jamono yonent bi saam dafa sësoon ci moom, doon sàkku xam-xam ci yu baree baree bare. Bokkoon ci ñi nga xam ne si tamit maanaam doon na def li nga xam ne si moom mooy ànd ak yonent saasam ci ay barab yu baree bari, lu mel ne wàllu li nga xam ne si yonent saasam am na bis da ko li naan togg, maanaam war ci mbaam, moom mu ñëw toog ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi nga xam ne si ni loolu am na, nga xam ne si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko Ibnu Abbas, ihfadillah yaxfadk, ihfadillah tajidhu tujahak, ba xadis bi jeex. Maanaam nee na maa ngi toogoon ci gannaaw yonent saa sallam, yonent saa sallam dénk ma ne ma Ibnu Abbas, na nga fexe ne da ba nga xam ne si ni da nga fuglu sa borom subhanahu wa taala, sa borom fuglu la. Mu ne na nga ihfazillah yahfazk, ihfazillah tajidhu tujahak, maanaam fépp foo xam ne si ni yaa nga fa rek te fekk yaa ngi bàyyi xel sa borom, sa borom moo lay aar, sa borom moo lay sàmm. Loolu nekk loo xam ne si lu ñu war a bàyyi xel la. Bu ko defee kon loolu nekk loo xam ne si ni kon lu ñu war a bàyyi xel la ci li nga xam ne si ni moom mooy góorgóorlu mu góorgóorlu ci xam-xam. Bi nga xam ne jóge na fi tamit, xam ngeen ne ku mel ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu daf ko jëloon def ko ci wetam, maanaam lu baree bari loo xam ci wàllu xam-xam la da ko ci doon laaj, di ko interroger ci yu mel noonu. Ku mel ne Omar ibn Xataab kazalik, moom daf ko doon jël na ko solal ko ay yére yu rafet, daal di koy teg ci biir fi nga xam mooy jataay yi nga xam mooy jataay yu mag yi. Te lan moo tax mu ko daan def loolu? Moom mooy xam-xam bi mu amoon ak li nga xam moom la ko Yàlla subhanahu wa taala mayoon ci li nga xam mooy fasaaxa. Loolu nekk loo xam ne si ni lu ñu war a bàyyi xel la.